Yonent yi li seen maqaama di kawe kawe, li ñu jege jege Yàlla, li leen suñu borom di fonk fonk, bu ñu leen seetee ci gën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, mel ne yow mu dox ba tiim géej gi, nga as ci sa loxo, li nga as ci sa loxo ak géej gi ku ci ëpp. Loolu mooy maqaamam yonent yooyu ak maqaamam Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku ci ëpp, noonu la ñuy rawante. Naka noonu itam kon la jëf yi nga jëf ci guddi gi la rawante jëf yi nga jëf ci yeneen guddi. Suñu borom nag dafay def lépp lu mu sàkk ak képp ku mu sàkk, maqaam mu la mën a may, daraja ju mu la mën a may, baax bu mu la mën a wan, faw nga sonn. Ndax àdduna ji indi wu fi dara lu sotti, ni ñu koy faral di waxee rek, lépp lu mu fi indi daf cee bàyyi doomu aadama jëfam yoo xam ne moom la war a jëf ngir mu yeyoo yiw ba ca nekk. Sallallahu alayhi wa sallam moom bu ko suñu borom indee ci dund bi, li mu ko may ak li mu ko defal, bu mu ko daataan jot, daf ko sas sas woo xam ne moo gën a metti ci sas yi, gën cee rëy, gën cee jafee bay, ëpp ci coono. Bu mu daataan ñëw, fekk na yonent bu ñëw, bala nga fi jógee da nga waxanteeg jaam yi nga xam ne ci ñoom lañ lay yónni, ne leen am na yonent bu ñëw sama gannaaw, ngëneelal Yàlla lépp moom lañ ko booleel. Bu ñëwee ku ko topp texe, ku ko toppul texe di. Ba yonent yi jeex, yonent bu ñëw xamal nga say ñooñ ñëw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Bu ñu seetee juróomi téere yi jiitu ci Tawreet, maanaam li ñuy wax Bible, juróomi téere yi ñuy wax Pentateuque, gis nañ ci biir yonent yi fi ñuy waxee dikk bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Wala maawu yi wuute nañ ci baat bi nga xam ne moom la suñ boroom tudde yonent bi wala yonent yi nga xam ne ñoo indi diine jooju, nu ñu ko tudde. Baat bi ñuy wax parakletos ci grec, ci làmmiñu grec, nga xam ne ñu ngi koy traduire défenseur, maanaam kuy aar nit ñi, di leen sa ay lay yu leen di tax a mucc ëllëg, di tekki ci jubbanti nit ñi, di tekki ci leeralal nit ñi.